Xam lan mooy nekk ci ginnaaw loolu ak lan moo waral ñoom ban demee, bu fekkee joxu leen woon loolu rapport boobu noonu, lan moo waral ñoom ban demee ñu wax wax boobu noonu, dafa war a leer aussi.
Ànd nga ci ñu réhabilité Karim, waaw wala déet?
Mais Karim, ku ne xam na ni mooy yoon, ndax li ki ko condamné muy kuréel gi nga xamante ne moo ko condamné di CREI. CREI boobu noonu amul benn valeur boo xam am na ko. Tey ñoom si seen bopp dem na tey jii ba bëgg a dindi CREI, xamuñu ban yoon la ñuy jaar. Man mii di wax ak yow, ñëw nañ pour ma def proposition loi sax pour ñu dindi CREI, mais am na yoo xamante ni.
Ñan ñoo ñëw, ñan?
Waa APR. Waa APR, pour que man ma def proposition loi pour ñu dindi CREI yi, mais maa ngi leen di xaar si loolu, ndax CREI yi comme ñoom ñoo ko génnewaat, condamné si maanaam benn nit muy Karim Wade, bi mu condamné le CREI dafay nelaw. Te yaakaar naa génn na ay milliards yoo xamante ne ay mission rogatoire yoo xamante def nañ ko si àll bi, mais milliards yooyu noonu dafay naax naax saay, mais wut naax saay. Dañoo war a xool def maanaam càmbar ak jànkar yoo xamante ne ñoom li ñu génn ci xaalis pour def ko ay bitim réew yooyu, mais xaalis boobu ñaata la? Loolu lépp ay lu war a leer loo xam ne leerul. Kon nag duñu jàpp ne yaakaar naa CREI ku ne xam na ni baaxul. Kon comme xam na ni baaxul, at na Karim Wade condamné ko, damaa def ni pour ñu delloo ko ay droit civil ak civil am mooy li nga xamante moom la waa droit de l'homme wax.
Ci wàllu règlement intérieur bi, ñu ñëwaat si commission yi yokk na, ndax opposition bi gis na ci modification yooyu am ay avantage wala ngëneel par rapport ak ba tey liggéey gi ci biir assemblée.
Waaw, commission yokk yi, ku ne xam ne dafa am benn groupe de travail boo xamante man ci laa bokkoon. Le président groupe parlementaire Serigne Cheikh Bara Dolly moom moo ñu yebaloon ñu dem teew, man ak Mamadou Lamine Diallo, Toussaint Manga, ñeneen ñi nga xamante ne ñoo si bokkoon mooy Aïda Mbodj ak ki nga xamante ni moo tudd mooy le député Malick Gakou. Ñun ñëpp ñu demoon Saly fekkee. Ba ñu demee tamit, ba ñu waxee dégg nañu, ndax ku ne xam ne 11 commission moo amoon Assemblée nationale. Tey ñu yokk ko def 14 commission, lu am solo la pour que mën a gën a liggéey liggéey bi nga xamante ni moom la ñu war a def. Ndax am na si commission boo xamante ni dajale woon na 15 ministère. Te yaakaar naa 15 ministère, benn commission yor ko, yenn commission yor ñaari ministère, ñetti ministère, loolu du yoon. Te ku ne xam na ne léegi ministre de budget amatul. Léegi comme ministre de budget amatul, ministre des finances kese la. Ministre des finances, est-ce que mën na ñëw di continuer di def commission technique pendant 60 jours yi nga xam moom lañu constitution bi wax? Kooku tamit il faut ñu xoolaat nan lañ koy def. Loolu moo waraloon bi nga xamante ne waxtaan nañ si ak li nga xam constitution bi dindi na ko ci premier ministre amatul. Léegi est-ce que loolu dañ koy bàyyi mu nekk ci suñu loi règlement intérieur Assemblée nationale, nekk loi organique? Kooku tamit mënut a nekkati. Moo tax yooyu yëpp ñu war ko mën a sens pour dindi ko, pour que maanaam ñu mën a def yokk commission yi.
Man li ma la bëgg a laaj, sëñ Abdou, mooy ci sa expérience parlementaire bi nga am depuis 2017, tey jii ci wàllu règlement intérieur, lan nga xalaat ne war nañ ko indi comme coppite, comme réforme, pour que Assemblée nationale mën a nag répondre ci li nga xamante ni mooy attente yi, li tax ñu yóbbu ko fa dëgg-dëgg ak li tax ñu yóbbu leen fa? Lan nga jàpp ne war na am réforme tey jii ci règlement intérieur lu mën a dimbali askan?
Xam nga dañuy tàmbali réforme bi te àggalagul, ndax fi mu toll nii maanaam yaakaar naa ne ñeent ponk dong la jot a def. Neen dañu fii bu mois de avril incha Allah dañuy soppi règlement intérieur bi. Ku ne xam ne règlement intérieur bi méngoo wut jamono yi ak bëgg-bëgg député yi ak ni ñuy doxalee, ndax fi mu toll amuñu benn pouvoir pour doxal, amuñu benn pouvoir pour contrôler.
Amu leen contrôle?
Non, non, mënuñu contrôler, ndax ki ngay contrôler tey, même bu fekkente ni député dem na ci ministère pour contrôler ko sax, doo gis ministère boobu. Boo demee benn direction pour contrôler direction wala nga dem pour bëgg a xam, dañuy nëbbu. Kon bu fekkente ni tey jii li nga xam moom la dese woon muy 86, article 86, kon noonu la ko waxee, loolu rek lañ dese. Léegi loolu ñu dese nag, si lañ mën a sukkandiku pour jéem a xool nu ñu ko mën a yokkee. Statut député ñu génne waat ko, yokk ko, jéem a xool aussi tamit nan la ñuy def maanaam ba opposition ba nekk foofu am doole. Ndax man boo gisee bi ñuy dindi poste premier ministre, ma def 25 amendement yooyu yëpp, li tax ma def ko mooy gën a joxaat gëdd assemblée, ndax yaakaar na opposition bi war nañ ko may benn dayo ak benn droit ci règlement boo xamante chaque année dana déposé maanaam ñaari demande enquête parlementaire yoo xam ne dañu koy validé. Te tey am na juróomi enquête parlementaire yoo xam ne ñu déposé nañ ko, yoo xam ne kenn validé wu ko.
Léegi itam dafa am beneen feebar boo xamante ni dafa dal politiciens yi Sénégal, mooy dañ leen di fal pour ñu régler ay problèmes, waaye souvent bu ñu ñëwee ci posture bi ñu nekk, moom mooy déterminer seen taxawaay seen ci mbir yi nga xam ñoo ngi koy xeex. Tey jii xëy na yaa ngi ci opposition, yaa ngi am taxawaay bii. Macky Sall ak ñooñam tey jii bi ñu nekkee ci opposition, dañu jàppoon ne dañu war a réformer Assemblée nationale. Y avait des réformes très fortes yoo xamante ni annoncé woon nañ ko. Bi ñu accès, gisuñu mbir yi soppeeku. Yow loolu tey jii en tant que politicien boo koy expliquer, lan la lu waral lool, lu waral jamono bu nekk li ñuy yéene duñ ci mën a egg?
Xam nga jikko yi moo bokkul. Politicien am na, mais politique tamit dafa am ñoo xam ne noonu la ko doxee. Gis nga, politicien du caay nga da ngay wax ni loolu def wala nga sàcc àllu réew mi. Da ngay nekk ni koo xam ne da nga war a nekk un bon exemple. Looy wax lu nekk mun say waxi démb ak say waxi tey ñu méngoo pour askan wi mën la gëm, pour que bàyyi la xel. Ñun bokkuñu ak ñooñu nga doon wax. Ñun ñëw nañ, jàpp naa ne képp koo xam ne bokk nga ci famille bi ñu bokk, doo wax lu du dëgg. Man loolu laa jàpp. Ba tax na sama taxawaay bii ma am, ëllëg si lu man di am tamit, taxawaay boobu laay continuer di am, ndax yaakaar naa ne lii ñuy def ni dana am arsi pour ëllëg. Moo tax combat boobu noonu, ñun jàpp naa ne li nga xam moom la ñuy sumb, li ma la wax mooy ma nekk Benn député ak ma nekk 10 député ak 100 député ànd seen man, dinaa ko sumb te dinaa continuer, dinaa si ko mat, jàpp naa si am ndam. Ndax Assemblée nationale bari na lu fa sensé loo xamante ni man mi maa tax mu sensé. Lu si mel ne maanaam bi nga xamante ni tey plénière yi jot na, ñu ba ñoo jox ay 5 minutes, jàpp naa ne si man la sukkandiku jóge ci règlement article 48 bi pour que ñu joxaat ñu 5 minutes yooyu xam moom la règlement bi jox pour ñu ko. Loolu lépp dafa am yoo xam combat moo koy mayee. Combat boobu nag chaque jour ñu ngi si kanam, bu ñu gëstoo gis ñi nga xam ñoo la war a ànd si groupe bi pour ñu ànd pour mane ko pour am ndam si loolu.
Yéen a ngi ci dialogue national.
Waaw, xam nga dialogue national bi, li ma wax mooy ñi ngi ci ak dialogue politique bi. Li tax ñu nekk si mooy ñaar la. Ku ne xam ne président Pape Diop, affaire parrainage bi moo ko éliminé pour mu nekk candidat. Bu mu doon dem élection encore, ñu bàyyi parrainage boobu noonu, li ko éliminé woon dana ko éliminé waat. Am na ñeneen ñoo xam war na éliminé waat. Tey bu fekkoonte ni maanaam parrainage amul, Macky Sall du dem du jàll premier tour. Kon Yàlla dogal na loolu loolu la ñuy jéem a xool nan la ñuy def ba nga xamante dañuy dindi parrainage bi. Ñi nga xam dañ leen a condamné, nga xamante ni code électoral moo tax ko mu ñu nekk candidat, ñu jéem a xool noonu nan leen koy mën a dindee. Yooyu yëpp ay waxtaan lay doon.
Kon daal kon le dialogue n'est pas national, c'est un dialogue politique.
Non, dialogue politique ak dialogue national la.
Non, dialogue politique moo commencé.
Ba pare xool li nga xam ne mooy économique réew mi yëpp lañ ñu ngi siy wax fi doole.
Mais ba tey jii installé guñ ki nga xamante ni moom mooy ki nga xam moom moo ko jiite.
Waaw.
Tey jii ndax booba ba tey am ngeen suffisamment de garantie pour ngeen jàpp ne mbébét yi ngeen ci am, bu ngeen ci duggee di ngeen ko ci?
Waaw, xam nga ñun bi nga xam ne dañoo bokk ci coalition, bokk ci benn front, ñun en tant que représentant de Bokk Gis-Gis, boobu président Pape Diop mi ngi woon Màkka, Mamadou Diop Decroix man moom lañ yebaloon ak moom mu yore kaddu gi ak ñi nga xam ñoo bokk ci opposition bi. Ba ñu demee tam lan wax dégg nañ ko. Ba ñu fa jógee, ñi nga xam ñoo dugg ci ñoo yore dialogue politique bi, ñoo Déthié Fall moom moo ko yore, représenté front bi. Kon jàpp naa ne lépp loo xamante ni ñu ngi koy def pour le moment, comme àggalagun loolu noonu, xamagun fan lañ toll, ñu ngi ñuy rendre compte. Mais li am solo rek mooy ambition bi nga xamoon nañu am, ambition la boo xamante ni pour réew mi am dal, am jàmm, ëllëg lu ñu gën a gën ci élection ñu mën ko def ci jàmm te benn benn.
D'accord. Damay delluwaat Assemblée nationale, ndax sànq da nga wax ci règlement intérieur, mais responsabilité député bi it day engagé wu, moo xam ci doxalin bi, ci wàllu absentéisme yu ni mel. Mais ku mel ni sa leader bëriwul lu nga xamante ne dinañ ko gis muy teewee daje yi, lu waral lool?
Waaw, xam nga absentéisme wax nañ ko, mais loolu lépp Loolu lépp wax nañ ko.
Ah, Pape Diop député la.
Ku ne xam na ne président Pape Diop mi ngi ñëw, c'est-à-dire li nga xam moom ngay gis moi bu ñëwee ñun ni ñuy def, mais Pape Diop heure bu ñëwee danañ toog assemblée, après bu dem jotee mu dem.
Ñëw bi bariwul.
Mais nag comme président assemblée nationale nekk président Sénat, am na yoo xamante ni tey jii yaakaar naa ne ak député yi ma gis, façon député yi ma gis ni doo fa nekk di jël parole ñu lay saaga wala ñu lay toroxal.
Sëñ Bara, ñëw bi bariwul de. Sëñ Bara, ñëw bi bariwul nag.
Bi mu nekkee vice président assemblée nationale, ku ne xam na ne président na pour nekk huitième vice président assemblée, lan moo tax ñu nangu ko, ñu nangu poste boobu noonu?
Loolu moo tax du ñëw.
Loolu lépp pour bundu xataal ko, pour pousse ko pour mu jéem a génn. Mais Pape Diop ku ne xam na ni lépp loo xam mooy soxla askan wi ak peuple bi ci la nekk.
Mais bu ñu demee ba assemblée ñuy xool daraja ak posture bi nga am pour xool ndax war nga mën a bokk ci waxtaan yi wala déet.
Non, li am solo mooy du question daraja ak waa ku ne xam na ni foofu muy toog tey moo fi jiitu woon, te bu doon xool daraja wala costume am kon du fa toogaat. Ndax tey ji
Mais warul ëppale boppam,
Ndax du joxe chaise bi bu
non,
warul ëppale boppam.
fekkee moom du fa nekk kay na ko jox keneen.
ëppalewul boppam pour que mu bañ a ñëw nekk assemblée. Ndax tey koo xam accepté nga nekk député rek, xam nga ni accepté nga pour liggéeyal sa réew. Te yaakaar naa ne bu ñëwee toogaat ci suuf te doon toog si kaw, xam nga ni am na loo xamante ni parfait na.
Mais Aram, li mu wax dafa am solo parce que dañu seetlu aussi ne sunu réew yi, souvent boo xasee occupé yenn poste yi, muy premier ministre, gis nañ Souleymane Ndéné Ndiaye, moom dafa dindi bosam, moom dafa dindi député bi joxe ko ne day jàngi xawma anglais xawma lan. Moo gën a màgg mandat bi nga xamante ni askan bi moom moo la koy jox ngir nga dem teewal leen fa. Damaa jàpp ne Sénégal war naa tax nag nga dékku ay saaga ak ay xaste bu dee jaral na la ko. Tey jii moo tax argument bi ne saaga ak xaste moo tax Pape Diop du ñëw Assemblée nationale, c'est un argument qui est irrecevable.
Non, néew ma la Pape Diop du ñëw assemblée, mais dama ni Pape Diop mi ngi ñëw assemblée, mais comme ñoom ni ñuy gis assemblée ñuy wax di jël ay kii, Pape Diop tamit du def loolu, wax dëgg Yàlla. Mais chaque jour que maanaam heure bu ñu wootee plénière, bu amul ngant da nga ñëw. Bu mujj bii nga xamante ne woote nan, man maa yor procuration, maa ko wooteel, ndax boobu sa boobu moom mu ngi woon Touba. Te loolu article bi règlement intérieur permettre na ko ni député fay xam ne mënuloo ñëw.
Kan moo ngi woon Touba?
Président Pape Diop bi nga xamante ne màggal gi jot na laa wax.
Mais xam nga yow xam nga yow mi nga xamante ni yow mi nga am cër Touba, war am taxawaay boo fa war a am sax, yaa ngi woon Dakar wut ngant pour Touba.
Waaw. Waaw. Waaw.
Mais Pape Diop moom mooy kan en réalité ba ëppale boppam di ñëw Assemblée nationale?
Pape Diop dañoo ma la ëppale na bopp assemblée, mais nit ku nekk am nga ngant boo xamante ne woonante mënuloo ñëw, nga am li nga xam moom nga sukkandiku ci règlement bu may la ko, mooy am nga droit député bi nga xam ne moo nekk ci yow wala mu déggal la, nga def procuration jox ko ko dootu Pape Diop jox mooy absenté.
Mais bu ñëpp defee procuration, àdduna tukki.
Mais am na ñoo xamante ni tey jii Moustapha Niasse moo tax absenté, Moustapha Niasse ñëw assemblée tant que président du ñëw assemblée nationale.
Du yoon, du yoon.
Mais loolu nag kon moom si ma la war a tàmm, ndax moo njiitu réew.
Mais du yoon.
Loolu moo tax que ñun ci règlement bi am na loo xam ne bëgg na ko def moom jëm si mbirum daan, ndax jàkkaar naa député bu ñu la falee, même commission technique ak commission finance da nga war di présent. Léegi ñu wax ne léegi li nga xamante ne mooy li njëkk mooy képp koo xam bokk nga ci commission, da ngay toog ci siège yi, ñu bind sa tur pour que ñu xam ne boo am manqué ñëpp xam ne yow da nga manqué.
D'accord.
Bu jotee def ay sanctions ñu sanctionné la.
Il faut régler.
Mais loolu ñu ngi ci te.